Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom tabaaraka wa taala, moom mi nga xam ne moo wax ci téeréem ba ne: yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, danaa la nettali jaar-jaar yi, danaa la nettali histoire yonent yi fi jiitu woon ngir dalal sa xel, dëgëral sa pas-pas. Waaye noo ngi julli di sëlmal ci Moustapha sallallahu taala alayhi wa sallama, moom mi nga xam ne moo wax ne na ngeen di nettali, na ngeen di fàttali rafetu seen way dawlu yi. Ginnaaw loolu ñuy nuyu mbooleem mbokk yi fi teew yépp, nuyoob lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di sant tey gërëm tey encouragé sëriñ Jili moom sëriñ Cheikhouna ci liggéey bu rëy bi nga xam ne mi ngi koy taxawe fii. Daanaka ñi ko ñëpp waxee rek mooy ñi ko xam ñëpp ak baax ak yar taalibe lañ xam ci moom. Doon it koo xam ne nii xam na li mu doon, teyit mi ngi koy incarné ni mu ko war a incarné. Waaye nag loola du bette ci koo xam ne yaa ngi diggante Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall ak Sëriñ Hamsatu Jaxate, ñooñu ñooy maamam yi ko wër. Kon ku mel noonu baax rekk la mën a def. Ginnaaw loolu nag ñu sàkk woon ci man waxtaan woo xam ne damay dog ngànt njëkk ngir xam naa ne matewuma ko. Dañoo sàkk woon ci man ma waxtaane lenn ci jaglay Sëriñ Abdou Lahad ak lenn ci ay karaamaam. Loolu nag doon lu jafe-jafe, waaye nag Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne bu ñu sàkkoo ci yow dara, loolee bu fekkee am nga loo ci man lum néew néew bul gàntu, nanga ko def ngir jëmmi Yàlla. Kon loolu rek moo tax ñu fas yéene sóobu ci waxtaan wi, te mooy wax lenn ci jaglay Sëriñ Abdou Lahad ak lenn ci ay karaamaam. Xam nga sunu boroom bi mu yabalee ay yonent dafa jël muxjisaat di kimtaan boole kook ñoom ngir mu nekk tegtalub seenub dëggal, comme ni ko Cheikhul Khadim waxee ci ay téereem yu bare bare. Ama dalilu ala sidqihim fa muxjisaatin, ba ni bay di jeexee. Waaye mu dellu waxaat ne tamit lépp lu ab yonent def muy muxjisa, ab waliyu mën na koo def mu nekk karaama ci moom. Kon karaama sun boroom moo koy teralee ab jaam bu mu sopp, bu mu bëgg, bu mu wóolu, loola feeñ ci moom ngir nit ñi mën a am pas-pas ci moom. Kon bu nuy waxtaanee lenn ci jagle si Abdou Lahad ak lenn ci ay xar baaxam, lañ ca jublu mooy nit ñi dégg ko, gën a am pas-pas ci moom. Buñ gënee am pas-pas ci moom, gën a am ak cofeel ci moom, te buñ gënee am ak cofeel ci moom man koo roy, ngir roy googu moo leen di jariñ. Donte moom Cheikh Abdou Lahad daana wax ne zahir du ne gàññ may jëfandikoo baatin. Bari na lum jëf te muy nuru baatin te fekk jublu ko moom jublu ko ci woon. Xëy na sun borom moo feeñal loola ca ay loxoom. Am na sëriñ bu jëloon kàddu léegi, lam fa nettali ci ngaay lu wér la. Man sëriñ Abdoulahi Jaxate nettali dama ko, te booba Dafa am aw bayit wu Sëriñ Abdou Lahad, wu Sëriñ Abdoulahi Jaxate defoon xasiida gum ko martial, ñëw ba tudd lu jëm ci loolu, doon firi bayit woowu nag. Mi ngi tàmbalee ci bil mahwi xustaxuna daaral xilaafati yaa man naaba xabla tasin xarman min al budala bi rafi nag ama tasin uxlifta saa amanin yaa man yasiidu wa yaa man yanqusul ajala. Dane lu waroon a am tañ effacé ko ci nga làqee fii këru xilaafa gi. Yow mi nga xam ne yow Cheikh Abdou Lahad lu jiitu 1980 dangaa wuutu ab sang ci labdaal yi. Soog ne ko nag ci atum 1980 di ama tasin nag ci nga soog a nekk dëgg dëgg di xalifab Sëriñ Tuubaa, muy wax ju xóotu xóot. Daal di nag yow nag yaay ki daan yokk ab dund ni mu la neexee, yaa daan wàññi ab dund ni mu la neexee. Ba muy leeral nag loolu ci la indi woon xisab Ibra Gise moomu dëkkoon Ngaay ak doom yooyu ñuy wax Daawuda Gise. Kon loolu lañ fas yéenee waxtaane tey, muy lenn ci jagley Cheikh Abdou Lahad ak lenn ci ay karaamaam. Bokk na ci lenn ci ay jagleem mooy yaakaar gi Sëriñ Tubaa am ci moom ba waxal ko boppam keroog ba Sëriñ Abdou Lahad di gane àddina. La waral yaakaar ga nag dafa am lu ko jiitu ngir sunu boroom moo ko ko digoon, danañ ci ñëw ci kanam. Cheikh Abdou Lahad waxaloon ne boppam ne bëgg ak wóolu ak yaakaar ak ragal ku ma ko def ku dul Yàlla tas naa sama yaakaari baay, ngir bis ba may sàkkal sama tur wii daawoo mag ñu mu wóolu na leen na ngeen ma ko ñaanal mu gudd fan ngir dama ko yaakaar. Ñaareel ba mooy Yàlla daa dogal mu bokk ci ay jagleem muy aal ja Sëriñ Tubaa jugee ci géej ga. Ba mu jugee ci géej gi ba ñëw def fi lu toll ak 6 weer, jóge fa dem gànnaar, jóge gànnaar ñëw. Ñaari aal yooyu la Cheikh Abdou Lahad donnu ci Sëriñ Abdou Lahad, ci Sëriñ Tubaa. Moo tax waykat ba wax ne xaal ja Sëriñ Tubaa jugee ci géej ga moom la ko jox mu jiitu jéere géej ga. Wilaayatoog sarixatu yowoon ca naar ya, Bambaa ko jël jox ba Bambaa ko jël jox ko mu jiitu gaaya. Cheikh Abdou Lahad bokk na ci ay jagleem, dafa nekk fayuk Cheikhul Xadim ci liggéey bi mu liggéey ci géej gi ca sunu borom nangu ko. Ndax Sëriñ Tuubaa moo wax ne sunu borom moo ko wax ne ko sa yoonu géej gi dama koo nangu ba bëgg la caa fayee jëmm ju lay liggéeyal. Loolu sëñ bi sunu borom mi ngi ko ko waxee ci géej gi. Am na lu ci sëñ ba jot a leeral tuuti ci xasiida wa innaka la tulaqal qur'aana. Xasiida googu nga xam ne man am naa ko ci mbindum Sëriñ Tuubaa. Xasiida googu sax turu Abdul Ahad ñëw na ci. Xaama tasin gi ma waxoon sànq moo tolloog 1980 ngir mooy bi gàddaay bi amee 1400 Sëriñ Tuubaa am na lum ci junj ci at moomu. Bokk ne aw bayit wu nekk ci xasida googu muy asalu man laysa lahu kufuwan ahad salaatahu anni ala al abdil ahad. Ci biir xasida googu Sëriñ Tuubaa ngi naan nawaytu sukkuraka ila raxsi tasin, am naa yéene, am naa pas-pas di la sant ba ca boppam xaama tasin, te mooy bi gàddaay bi amee 1400 te moo tolloog 1980, te loolu ci xilaaf ak Cheikh Abdou Lahad la amee. Ci baatin ci la soogee nekk dëgg-dëgg xalifa ak Sëriñ Tuubaa. Li ma waxoon léegi ne moom la sëñ Ibrahima Jaxate wax ne bi rafi ama tasin uxlifta 68 ba 80 sëñ bi dafa nekkoon naibu kenn ci abdaal yi. Bil mahwi xustaxuna daaral xilaafati yaa man naa ba xabla tasin xarman minal budalaa. Daf ci am yoo xam ne du neex a leeral waaye dees koy junju. Bi mu agsee nag bi ko sun boroom waxee loolu ba sëñ bi ñëw gànnaar, sun boroom delluwaat wax ko loolu ne ko sa yoonu géej gi dama ko nangu nangu gu wér ba bëgg la caa fayee jëmm ju lay liggéeyal, dafa war a bokk ci sa njaboot. Nang ko tànnal waajur wu jigéen bu mel nangam. Bokkoon na ca mooy day mokkal Alxuraan ku jigéen soxna soosu ba ci juróom-ñaareelu maamam. Dañuy dundee seen ñaq, kenn musu leen a yilif, waaye ñoom itam musuñoo yilif kenn ci wàllu Ceddo ba sart yi mat, Cheikhul Khadim wax maam Thierno mu wëral ko loolo ba maam Thierno gis ko kër Sëriñ Modou Asta Jaxate. Moo tax ci gànnaar googu du soreek jag sasin li may wax, sëñ bi am lum ci junju ci xasiid ak wakaane xaqan ca mujj ga, ndax sun borom da ko waxoon ne ko kooku ma lay jox di la ko fayee mu di la liggéeyal, aw turam day jógee ci suratul ixlaas. Am na sax ndax wa sayu bi sayu yuskaru. Sëriñ Tuubaa daara wax ne sama ñaari abdu yi nangu naa ku leen mag waaye nanguma ku leen gën, ndax seen nguutu tur dama ko jëlee ci biir sekkereb suratul ixlaas, muy sëriñ Abdou Lahad di sëriñ Abdou Samad. Boo demee sax ca téere bu ñuy wax Ruuxul Bayaan, benn iranien bind ko muy tafsir bu am solo. Tafsir boobu iranien boobu da ci firi alquran ba àgg ci xul huwa allahu ahad. Sun borom defal ko kasu ne ko danañ dem ba jëmmi jamono ci réewu nit ñu ñuul ña am fa ku feeñ ku tudd Abdul Ahad, mooy nekk xutbu samaanihi wa xalifatu awaanihi wa waxiidu xasrihi. Nii la ko waxee, ku dem ci Ruuxul Bayaan da nga ko fekk. Mooy nekk xutbu samaani jamonoom, mooy nekk xalifa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag mooy nekk waxiidu xasrihi, ku wéet la ci jamonoom ngir maqaama ba muy yore. Téere boobu am na histoire sax, ndax Sëriñ Moustapha Saliou nettali na ci benn màggalu Sëriñ Abdou Lahad na téere boobu da koo gisoon indil ko Sëriñ Abdou Lahad, Sëriñ Abdou Lahad téye téere bi ba keroog bi mu toogee xalifa la ko soo ko jox téere bi ne ko mi ngi soo ko jot. Daan na ko nag borom téere boobu di Ruuxul Bayaan dane tur woowu di Abdou Lahad koo koy feeñ ci nit ñu ñuul ña moo koy njëkk a tudd. Xam nga Abdou Lahad, Sëriñ Abdou Lahad moo koy njëkk a tudd. Lam naxlam lahu min xablu samyan. Arab yi xamuñu woon turu Abdou Lahad, xamoon nañu Abdul Wahab, Abdou Sakoor yëpp, waaye Abdul Ahad xamuñu ko woon. Te boo demee ci téere boobu Ruuxul Bayaan, boo xoolee ki ko bind bi mu faatoo ak bi sëñ Abdou Lahad gënee àddina mat na ñaari siècle yu manqué 5 ans. Ku dem ci Ruuxul Bayaan da nga ko fekk. Gis nga moo tax ci xasiida ak wakkaane xàqan googu ca mujj ga sëriñ bi wax ne kaafa ani man maa lahu kufuwan ahad bi maa li xayri saaxa kulla man jaxat. Kaafa ani fayee na ma ki nga xamee ne amul ndend ci kenn, amul kenn kuñ koy neñale, fayee ne ma loo xam ne ni moo may jañal képp koo xam ne da ngay diŋat. Foofu nag am na lu fa am ngir sëñ bi dafa wax kaafa ani man maa lahu kufuwan ahad bi maa li xayri. Xam nga maa la jëfandikoo, maa moo am ak man, man lil xaaqil la ñi jàng naxaw, maa nag li xayril xaaqil la. Maa mooy ku man mooy ku am conscience, nit ku am xel di xalaat. Bu dee maa nag ñu ngi koy jëfandikoo ci ko amul xel. Ñu ne waa kon lu tax sëñ bi fii deful man ngir ki mu doon junju nit la, waaye mu def maa. Ñu ne nit boo ko dee junju te ganeegul àddina, maa googu ngay jëfandikoo. Moo tax sëñ bi jëfandikoo fii maa ngir boobu Sëñ Abdou Lahad ganeegul àddina, ndax lii jag sasin la. Sëñ Abdou Lahad soog a feeñ ci jaareem ca Balsasin am na juróom-ñeenti at. Sun borom fayee ne ma moom mi nga xamee ne amul ndam ndend ci kenn koo xam ni moo may dàqal, moo may jajal képp kuy dingat. Moo tax boo ñëwee ci xasiida ak li maahin bashirin nga xam ne sëriñ baa ngi ko tënkee xarafi la xad jaakum rasulun min anfusikum, bu la neexee nga jàngee ko min anfasikum, lu ci ne aw jàngin la. Xasisun alayhi ma anittum arisun alaykum bil muminina raufun rahimun fa in tawalaw fa qul xasbiya allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Aaya boobu nga xam ne boo demee ci lenn ci Ubay ibnu Kaxb moom day wax ne mooy aaya bi mujj a wàcc. Waaye am na ñu wax ne aaya bi mujj a wàcc mooy wattaqoo yawman turja'una fiihi ilallaahi summa tuwaffaa kullu nafsin maa kasabat wa hum laa yuzlamuun. Aaya boobu li xad jaakum nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa di tënk di junju ci biir Muxaddamaat naan la xad jaakum xad jaana maadihan minallaahi sil xarsil mufaddali. Aaya la xad jaakum boobu Aaya boobu, ñaari aaya yooyu la Sëriñ Tuubaa jël tëgg ci ak xasiida, muy xasiida limaahin basirin saada kulli maharahi, nga xam ne moo tolloog valeur numéro bu Abdul Ahad. Aaya boobu 100 lettre la ak 20, 120 lettre la. Sëñ bi jël xasiida limaahin basirin def ci 100 way ak 20 tolloog Abdul Ahad. Li may leeral mooy li sëñ bi waxoon ci wakaana xaqan te junj ko ne mo kaafa ani man maa lahu kufuwan ahad bi maa li xayri saaxa kula man jahat, moom laay leeral fi ko sëñ Tuubaa leeralee ci xasiida li maahin basirin. Gis nga sëñ bi dafa dem ba ci biir ci xasiida li maahin basirin, ndax xasiida googu bi si Abdul Ahad gane àddina la ko sëñ Tuubaa génne, moo xasiida ak fusti bi sarfil xasanaat, nga xam ne ñaari xasiida yooyu ci wàllu tawriya lu ci bare bari sëñ bi da caa def mbirum si Abdul Ahad. Dafa wax ci biir li maahin basir ne awsi bi rabbiya wa huwa alwaahidul ahad kafaani sarra man jahadoo. Loolu mooy leeral kaafa ani man maa lahu kufuwan ahad bi maa li xayri saaxa kula man jahad. Nee na ngoy gi ma ngoy ci sunu boroom nga xam ne mooy kenn di unique, moo ma musal ca ayu ña nga xam ne ñooy dingat. Gis nga ci biir bayit boobu ci la sëriñ bi def tënk turu Abdul Ahad, nga xam ne xasida googu mooy li maahin basirin di 100 way ak 20, sëñ bi tënkee ko aaye ñaari aaye la xadd jaakum. Ci biir foofu nag sëñ bi ko defi turu sëñ Abdul Ahad ngir ne moom moo koy dàqal ñi nga xam ne ñooy dingat. Gis nga xawsi bi rabbiya wa huwa al waahidul ahad, jëlal ma ayunuk awsiya, jëlal ma ba'u bi rabbiya am nga ab, jëlal ma deelu wa huwa al waahidu am nga abdul mu soog in nag ahad, xawsi bi rabbiya wa huwa al waahidul ahad. Kon foofu la sëñ bi indee Abdul Ahad. Moo tax sunu boroom da ko waxoon ne ko ki ma lay jox ngir di la ko fayee ngir nangu gi ma nangu sa liggéeyu géej gi, aw turam ci biir lixlaas lay ñëwee. Moo tax bi mu gënee àddina rek Sëriñ Tuubaa ne turam mooy Abdul Ahad, daan ne ku man tur wi sa yaram araam na sa wara. Te nag moom moo ko njëkk a tudd, lu ko jiitu woon amul kenn ku ko tuddoon. Li ko waral nag mooy tur wi day maqaama. Rasulullahi tudd na ko ci maqaama, Cheikhul Xadim tudd na ko ci maqaama, Cheikh Abdul Ahad nag ñëw tudd ko nag ci jëmm ci aw tur, waaye nag nekk ko ci maqaama. Danaa ko leeral. Gis nga xasida yi bari nañ lool, tur wane Serigne Touba tuddee na ko yonent bi, waaye nag fi mu tuddee Serigne Touba, fi mu tuddee yonent bi Abdul Ahad yu néew la. Sama gëstu nag dafa yaatuwul, waaye ci benn barab rek laa ko gis, muy xasiida wa innaka la tulqul qur'aan gi ma waxoon léegi. Sëñ Tuubaa dafa wax ne asalu man laysa lahu kufuwan ahad salaatahu anni ala al abdil ahad. Maa ngi ñaan yàlla mi nga xam ne amul bokkaale, amul nenn, lu ma koy ñaan mu jullil ma ci Abdul Ahad, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonent bi moo njëkk a tudd Abdul Ahad, ngir booba dafa nekk ci maqaamum Abdul Ahad. Xam nga dañoo wax ne maqaama yi ñett la: maqaamul wahdatu ak maqaamul waaxidiya ak maqaamam al ahadiya. Sun borom ñim si doon ñëpp di malaaka yeeg yonent yeeg ñëpp, sun borom mi ngi jëflanteeg ci ñoom ci maqaamum wahdatu ak waaxidiya. Waaye maqaamum ahadiya rek mennum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la jiitu, moom la ca sun borom jëflanteeg moom. Maqaama boobu nag mooy maqaama bi nga xam ne sun borom day feeñu jaam bi, da koy def ak tajaliyaat ci jëmmi sun borom, ci jëmm ja min haysu ma hiya hiya. Nga xam ne lu jiitu yonent bi malakun muxarrab amu ko woon, nabiyun mursal amu ko woon. Yonent bi maqaama boobu sun borom jox ko ko keroog ba mu rañaane ci al israa wal mihraj.
Sëriñ Tuubaa ñëw donn ko ca maqaama boobu ngir donn gim donn yonent bi ci maqaamam al ahmadiya, ndax yonent bi dañ koy donn ci maqaamam muhammadiya, ñu bari doon nañ ko ci, waaye nag ñi ko donn ci maqaamam al ahmadiya ñu néew a néew lañ. Sëriñ Tuubaa bi mu donnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci maqaamam ahadiyatu boobu nga xam ne fa la yonent bi tudd woon Abdul Ahad, ba tax sëñ bi naan asalu man laysa lahu kufuwan ahad salaatahu anni ala al abdil ahad. Sëriñ Tuubaa nag ca géej ga la donne yonent bi ca maqaam boobu nga xam ne mooy maqaamul ahadiya, nga xam ne ku fa nekk da ngay tudd Abdul Ahad. Moo tax ci biir xasiide géej gi nga defa fekk bayit wii Sëriñ Tuubaa tudd fa Abdul Ahad, dane sabaxtuhum bi xul huwa allahu ahad fii xanjari tawhidi abdan lil ahad. Foofu Sëñ Tuubaa Abdul Ahad la fa woote wooy boo xam nee na ñi gëmul Yàlla rendi naa leen ci gobaru ci jaasi wéetal Yàlla li ni si da jë jamono jamay def loolu nag man Sëriñ Tuubaa maa ngi nekk abdan lil ahad. Cheikh Abdul Ahad nag soog a ñëw nag doon Sëriñ Tuubaa ca maqaam boobu nga xam ne ku fa nekk sun borom daf lay feeñu di la di jox ay tajaliyaat ci jëmmam min haysu maa hiya hiya. Sëriñ Abdul Ahad nag ñëw doon Sëriñ Tuubaa ca maqaam boobu, ndax xaal ji Sëriñ Tuubaa jógee ci géej gi moom la doon ci Sëriñ Tuubaa, te xaal jooju la Sëriñ Tuubaa jëlee ci géej gi. Moo tax Sëriñ Tuubaa fay delloo suñ borom njukkal. Xam nga fee ci wakaane xaqan dane kaafa ani man maa lahu kufuwan ahad, fii nag dane kaafaxtuhu bi xul huwa allahu ahad wa sirtu maxtuuxan lahu yawmal ahad. Dégg naa ci Sëriñ Abdou Wahab Touré di xalifab nekkoon xalifab Sëriñ Abdou Karim Touré, ba moo koy dettali ku tudd Xaasim Touré maa ngi fa, ku tudd Xaadim Jóob maa ngi fa, fekkee nañ jataay boobu. Mu ne Sëriñ Abdou Karim Touré moo ko nettali ne ko toog daa njaareem ci wetu sëñ bi ab kuréel di jàng xasiida ak fusti bi sarfil xasanaat saydatan li muxsinaat Maryamu fuxti booxinaat. Nee na Sëriñ Tuubaa ne Maryamu moome de gënul sama Maryama Jaxate mi. Kon ci biir xasida googu sëñ bi def na ci tawriya lu bare bare ci mbirum sëñ Abdou Lahad. Sakara rabbuna al karimi saxnuki sukran laa yarim ibnuki naala maa yarum xinda allazi lam yudraki.
Mbokki taalibe yi, sëriñ bi dafa wax ni nuyoo bi nañ ko bàyyi ba waxtaan wi àgg. Képp kuy dégg sunu kàddu, sëriñ bi nee na nuyoo bi nañ ko bàyyi ba waxtaan wi àgg.
Baaraki fiiki sul jalal wa fibniki naafi dalal bi maa yuxallidul xalaal li xaari in mumasaki. Ñaari bayit yooyu rek ku ko détaillé woon ci wàllu tawriya daanaka mbirum Sëñ Abdou Lahad yépp mang ca, ndax sëriñ bi du jël xasiida gi ne nañ ko jàngal Sëñ Abdou Lahad ci noppam soog ko tudd ci neen, day war ne am na munaasaba bi am moo tax. Ba tey dégg naa ci sëriñ Cheikh Gueye, ñu bari xam nañ ko, ñu koy wax Cheikh Gueye Travaux, ku jaxasoon ak sëriñ Abdou Lahad la. Sëriñ Sohay bu nekkoon turandoom mi ngi dund. Waxtaan wi dama bëgg lépp lu ma ci wax rek mu doon loo xam ne nii dama ko gëstu ba mu wóor, ma jële ko ci ñu wóor, nga xam ne bu doon addis mën naa wax ne day am tawaatur. Sëriñ Cheikh Gueye boobu daf maa wax ne dafa dégg Sëriñ Souhaïbou mu ne Sëriñ Tuubaa dee na Abdul Ahad bu dul xisab nu Mariama moom xamul kan mooy xisab nu Mariama.
Ndax keroog ba mu gënee àddina, Sëriñ Tuubaa dafa wax ne kii de ki gane àddina maqaamam kawe na lool, ndax am na maqaamam yonent Yàlla Isaa lu njëkk muy mos weeru ndeyam. Ak yeneen wax yu mu wax ca bisub ganeem àddinaam, ba tax Sëriñ Baara mu Sëriñ Tuubaa ne man maa koy njëkk a tudde doom. Ba tey gis nga boo xoolee xasiida ak saxaru ramadaana balsasin, muy weeru kooru balsasin, sëñ bi tamit am na lu mu ci def ci wàllu tawriya ci mbirum Sëñ Abdou Lahad. Ñetti xasida la. Benn bi moo tàmbalee radditu xan rabbil araadi wasama bi xayri suxtin wa sukuri rusima. Bi ci des moo tàmbalee sakartu rabbi daahiyan li kulli man wajaha lil ihsaana fi kulli zaman. Ñetteel ba moo tàmbalee saxitu anna Allaha rabbil akram wa anna abduhu nabiyil mukarram. Nga xam ne xasida gi bi ko sëriñ bi di def mooy koor ak balsasin, ca koor yi rek la Sëñ Abdou Lahad gane àddina. Nga xam ne sëñ baa ngi wax ci biir ne dafa am cadeau bu ko sun borom jox. Cadeau boobu Sëriñ Abdou Lahad la. Ba tey it boo ñëwee ba ci weeru koor yi gane àddina, sëñ bi def na ci ak xasiida moom itam lu bare bare mu di ci def tawriya ci wàllu Cheikh Abdou Lahad. Yu bare dañ koy tënk, mooy gi mu tënkee sawaalu balsasin, koriteeg balsasin, te ci korite googu la Sëñ Abdou Lahad gane àddina. Moo tàmbalee saxida li muqnin anil kayfiya bi kawnihi lii abadan fi diya. Sëñ baa ngi wax ci biir xasida ga naan waajaxtuhu wa huwa xayru waalin wali xadal xaajaati fi sawaali. Jublu naa Yàlla te mooy ki gën ci ñi ñuy méngoo. Yàlla moomu nga xam ne moo ma fajal samay aajo ci korite balsasin, muy korite googu Sëñ Abdou Lahad gane àddina. Ku dem ci xasida ak sawaalu balsasin da nga ko fekk. Kon ci weer wii sëñ bi Sëñ Abdou Lahad gane àddina ak ci at mi ci la sëriñ bi wax ne sun borom defal na ko faju aajo. Loolu nag mooy doon gi Sëñ Abdou Lahad doon na Sëriñ Tuubaa ci maqaama moomu, muy maqaamul ahad yi gi ma doon jund sànq. Ba tax sëñ Mourou Mamoun Niang naan ko yaa xayra man warisal xadima wilaayatan wa diraayatan wa sajaaxatan yaa aylamu. Yow Cheikh Abdou Lahad yaa doon Sëriñ Tuubaa doonin wu rafet, doonin wu gën ci wilaaya ak ci diraaya ak ci njàmbaar. Yow mi nga xam ne géej nga. Ba àgg ci naan ko man xaasakum bi siwaa xadimul Mustafa faqad iftara isman xasiman faxlamoo. Ku la xiyaas ci ku dul Sëriñ Tuubaa rek indi na aw nar wu leer naññi. Li ma waxit Sëriñ Mourou Mamoun Niang moo ko wax ci ay bayit yi mu defal Sëñ Abdou Lahad, xasida gu gudd la. Ci biir xasida googu tamit la sëñ bi di wax naan wa xuttali mawaaxiba subaax yi. Xoolal sax xasida googu may wax tarjumaan ji rek lu ci sëñ bi wax: bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Basharani llahu tabaraka wa taala bi shawali ama balsasin. Sun borom bégal na ma ci koriteeg balsasin 1332, mooy korite gi Sëñ Abdou Lahad gane àddina. Bégal gi kon mooy lan? Mu gën koo leeral sax, guddi gi Sëñ Abdou Lahad gane àddina da Sëñ Tuubaa def xasida tuddee ko laylatu balsasin busharun. Guddi googu mu ne mbégte la.
Xasida googu moo tàmbalee li xayri kulli walidin wa waladin xaadal xulaa su xadamin lam yaladi, ba ak ci ne hadaaniyal akramu yawmal ahadi walaysa li siwaahu min multahadi. Bis boobu di dimanche 23 ci kore ci la Sëñ Abdou Lahad gane àddina. Bis boobu di dimanche 14 ci diggu Tabaski moom la Sëñ Abdou Lahad mujj def ci jamono. Kon Sëñ Abdou Lahad kado la bu ko sun borom jox Sëñ Tuubaa, fayee ko ko ci yoonu géejam gi ci xaama bal sasin. Moo tax mu ne hadayta nii yaa rabbi xaama bal xaama la sasin, ah dayta lii yaa rabbi xaama bal sasin. Sëñ Abdou Lahad li tax mu yéeme, Sëriñ Tuubaa nee na ku ngeen fi gis lu ay mbiram rëy rëy rëy, benn saa laa def ci moom, sama doom ju ne def naa ci moom ren ba déwén. Daal ne Yàlla miy dund te du dee mooy yar samay doom, te yarub kuy dund te du dee bokkut ak yorub kuy dund tey dee. Kon kenn doomi Sëñ Tuubaa. Sëñ Abdou Lahad nag bokk na ci ay jagleem, daa yor ñetti maqaamay doomi Sëñ Tuubaa, danaa ko leeral. Li ma doon juñu sànq, Sëñ Ablaay Jaxate wax ne bil mahwi xusta xunaa daaral xilaafati yaa man naaba xab la tasin xarman minal budalaa. Lu waroon a am bil mahwi, lu waroon am tañ effacé ko tañ far ko, xusta nga làqee xunaa fii daarul xilaafati, këru xilaafa gi. Néew ko yaay xalifa de, dane ko ci nga làqee këru xilaafa gi. Ñu ne ko lu tax? Mu ne yaa man naaba, yow Sëñ Abdou Lahad yaay ko xam ne dangaa wuutu xab la tasin lu njëkk a 1980 bi gàddaay bi amee 1400, dangaa wuutu kan? Mu ne xarman ab sang minal budalaa ci ab daal yi. Kon Sëñ Abdou Lahad 68 ba 80 am na doomu Sëñ Tuubaa jëm yoroon maqaamam wuutu ko toog fa. Sëñ Ablaay Jaxate nag mook Sëñ Abdou Lahad ñoo yoroondoo, doomu Sëñ Amsatu Jaxate la. Ñoom ñaar ñoo jàngandoo Alxuraan, ñoom ñaar la Sëñ Tuubaa joxonoon ñamu àjjana. Ca way wa sax maa ngi koy wax naan ut himta min jannatin taxaman xalaa watuhu antat kalima xatkaana xablu xalaa. Yow Sëñ Abdou Lahad léeg-léeg na la ñam wu jógee ci àjjana, moo tax ba nga fa jógee loo ñamati rek xetu caf ko àjjana mooy des ci yow. Ba Sëñ Abdou Lahad daana naan kafe guñ deful amul sukar te du ko yëg, daana lekk cere ju forox ba am 3 fan te du ko yëg ngir caf kak àjjana jooju. Sëñ Abdou Lahad Jaxate moom moo ne ko nag bi raf fi nag lu waroon a am tañ effacé ko uxlif ta ci nga soog a nekk xalifa. Bi raf fi xamante seen lu waroon am ci 1980 tañ effacé ko nag ci nga soog a nekk xalifa. Kon 68 ba 80 Sëñ Abdou Lahad naib la ci kenn ci doomi Sëñ Tuubaa yi, taxaw taxawaayam, yor mbootam, yor léppam. Ba ca desit nag da am doomi Sëñ Tuubaa joo xam ne nag da koo doon ci zahir, doon na ko ci baatin. Kon ñetti cëri doomi Sëñ Tuubaa la yore. Bokk na ci ay jagleem, Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne bu ngeen ma gisatul na ngeen jokk ci sëñ Modou Moustapha, bu ngeen ko gisatul ngeen jokk ci sëñ Fallou. Ginnaaw loolu nag damay dellusiwaat ngeen ñam ma, ma nekk fi yéen ba jóge fe, ñu denc ma foo xam ne maag Alxuraan ñooy dëkk. Bi sëñ Tuubaa di wax li kenn xamutoon kan la, ndax sëñ Fallou bi si Abdou Lahad wuute ab taawam moom ak sëñ Abdou Lahad. Soxna Mariama Jaxate miy waajur sëñ Abdou Lahad, sëñ Fallou magee na ko 8 at, sëñ Basiiru lay maaseel. Kon bu dalee ci loolu sëñ Tuubaa waxoon maay dellusiwaat ngeen ñam ma, ma jóge fi ngeen dëkk ak man, loolu kon ak jagle la. Ba ca topp sëñ Tuubaa li ma waxoon sànq ne nawaytu sukkuraka ilaa raxsi tasin, maa ngi am intention yéene di la sant ba ca boppam xama tasin, te sëñ bi jóge fi wam sasin. Sëñ bi dafa waxoon ne bu ñëwee ba ca tasin danaa dellusiwaat sama dëkk bi Tuubaa, lépp lu fa naqari Yàlla, naqari yonte bi, naqari ma fi, ma jële ko fi. Ci xama tasin boobu nag Da Sëñ Abdou Lahad def déclaration ba mu def di raxas Touba. Moo tax ci at moomu la njëkk a dëgg turu Sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad. Ndax Sëriñ Touba dafa am ñu moo xam ne diw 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 bu keroogee da ngeen ko fekk. Xoolal, am na ku ñuy wax Sëriñ Momar Aïcha Lo, Njaarim la dëkk. Sëriñ Touba da koo joxoon ab dénkaane, ne ko dénkaane bii téyel ma ko, ne ko maa koy jël si sama bopp. Am na yenn riwaay yuy wax ne boroom dana ko jël si, waaye man njabootu sëñ Momar Aïssa Lo lañ ma wax mooy ndax dama faa dem gëstuwaat ko. Sëriñ bi dana ko téyel ma ko, maa koy jël si, maa koy jël si. Sëriñ Momar Aïssa Lo téye dénkaane bi, wut ak gaal def ko ci, di ko sàmm, ne fi ba jóge fi. Bi mu demee bay waaj a génn àddina la ko jox doom ju ñuy wax Sëriñ Saliou Lo, ne ko dénkaane bi kat Sëriñ Tuubaa moo waxoon ne moo ma ko dénkoon te waxoon ne dana ko jël si, te Sëriñ Tuubaa lu mu wax dana am, kon dénkaane bii téyel ma ko. Ku dem Njaareem laajte waa kër Sëriñ Saliou Lo ñu nettali la xisa bi. Bi Sëriñ Abdou Lahad nekkee xalifa la jekk-jekk benn bis rek ay minuit mu déparé Touba dem Njaareem seeti Sëriñ Saliou Lo. Bis bu njëkk ba tam hiit la doon def, waxu ko dara, dafa nekk toog toog ba guddi mu ñibbisiwaat. Ñaareelu yoon ba la dem ne ko dénkaane bi fi Sëriñ Touba bàyyi woon laay jël si. Sëriñ Saliou Lo nee na ma fàtte fàttalu ne ko dénkaane ban, mu ne ko Saliou Lo lii ma lay wax daal bu fekkee da nga ci am sikk sàkk léegi moo woo Sëriñ Touba ñu ñette leen, mu ne ko nag du fa àgg. Moo woo Sëriñ Touba mu ñetteel ñu, mu ne ko du fi àgg, daal di génn yóbbante ba jox ko. Lu mel noonu sax am na nijaayam Sëriñ Amsatu Jaxate, Sëriñ Touba da koo jox ab dénkaane ne ko lii téyel ko Abdou Lahad ba mu toog sama jataay, bu toogee sama jataay nga jox ko yóbbante boobu. 68 bi Sëriñ Abdou Lahad toogee xalifa, Sëriñ Amsatu ñëw jox ko dénkaane boobu la ko Sëriñ Touba dénkoon, mu ñëw jox ko. Sëriñ Amsatu ci la wax ne man nag xam naa ne lii moo fi bàyyi woon ndax gudd naa fan lool, ndax boobu mi ngi ci juróom-ñeent fukki at ak juróom ak juróom, 95 ans. Xoolal Sëriñ Moussa Alima Gueye nga xam ne moo mujj bi sotti mbindum Sëriñ Touba. Sëriñ Touba daraan def fu mu ko gisee daraan ko yaa Moussa aqbil wala taxaf innaka minal aminina. 68 bi Sëriñ Abdou Lahad toogee xalifa mu ñëw di ko siyaar si. Bi mu agsee jub Sëriñ Abdou Lahad rek, Sëriñ Abdou Lahad dina ko yaa Moussa aqbil wala taxaf innaka minal aminina. Keroog da doon jooy ndax nee na ci Sëriñ Touba la gëj a dégg loolu. Bokk na ci ay jagleem, Sëriñ Touba nee na ku man aw turam sa yaram araam na sawara. Tur wi sax bàmmeel muñ ko bind ñu jéggal boromam. Bokk na ci ay jagleem mooy Sëriñ Touba daf ko woo bis ba mu ñëw, moom ak Sëriñ Ablaye Jaxate, mu laaj leen seen aliwoo fa mu toll, laaj leen bind bañ mujj bind jàng, ñu tari ko tarin wa desee mokk. Keroog la ko Sëriñ Touba wax ne ko fàtte cërëb seytaane la, cër loolu nag laa bëgg a dindi ci yow. Keroog la leen jox ñetti bool yoo xam ne nii bii cere la, bii ginaar la, bii soow la, mu boole ñett yooyu yëpp jox leen. Sëñ Ablaye Jaxate moo ma ko nettali, am naa kaset boo xam tamit ma ngi ko cay nettali. Nee na bañ lekkee loolu ba àggal ci leen sëñ bi joxee ñamu àjjana woowu, sëñ bi daa dugg ci biir indi lu mel ne liquide def ko ci loxoom te bu ko juutalee du tuuru, mu di leen ko jox. Mooy li ma waxoon léegi, sëñ Ablaye Jaxate wax ko ci marché ba ne uthimta min jannatin taxman xalaawatuhu antat kalima xat kaana xablu xalaa. Bañ paree Sëriñ Tuubaa ne ko Abdul Ahad jege sil, mu jege si ba jege ko, mu ne ko ŋaal, mu ŋaa. Sëriñ Tuubaa tifli ci gémmiñam na ko wanaasul. Sëñ Abdul Ahad nee na ca laa jógee, lu ma jàng xam ko, lu ma dégg xam ko, te du ma ko fàtte. Nga xam ne sax am na ko mu wax ne ko su ma toogoon ci néegub sarale diggante timis ak gee Lu mat 30 nit fekk ma fa nuyu ma, ku ma nuyu wax ma sa tur ak sa sant ak foo dëkk. Buñ toogee 7 at buñ ma nuyuwaatee kenn ku ne mën na laa wax sa tur ak sa sant ak foo dëkk. Nee na fa laa jógee, lu ma jàngati du ma ko réviser. Loolu sax am na xisa bu ci amoon bu yàggul ci bi muy nekk xalifa, enregistrement bu mu defoon ci jullit it te bañ pare enregistrement ba nekkee waa RTS jël ba daa baaxul, ñu ñëw wax ko ko, mu leen bu fekkee mën ngeen a toog de wan ma ginnaaw kenn du ma xool ma defaat ko. Ñëpp wan ko ginnaaw mu defaat waxtaan wa. Ginnaaw gi ñi amoon waxtaan wa am na ñeen ñoo xam ne bokk nañu RTS enregistré woon nañu ko bañ comparé ñaari waxtaan yi fu mu fa noy woon sax noywaat na fa.